Bégué Jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Alaaji Mbàkke Sylla, noo def?
Waaw, moom xanaa bëgg rek.
Ah di.
Waaw, bëgg rek, bëgg.
Baa dox nga doxinu Kalidou?
Waaw, damaa xamut luy doxinu Kalidou.
Ah, Doxinu Kalidou mooy dox Macky Sall bi mu dox démb.
mooy moo ci ban? Ah waaw, xaw a kii noonu.
Waaw, xaw a wengalu, xaw a pankal, xaw a kii dosé, xaw a jaay kii.
Fi mu ne
Mais xoolal fu mu ne nii, réew mi yëpp danoo dox doxinu Kalidou.
Kon de bay bon ñun ñëpp ñu tàmbali koo dox, ndax jar na ko.
Waaw.
Affaire bi jar na pant nag.
Jar na ko de.
Pantal.
Waaw, pant lam.
Wengalal.
Wengal say mbagg.
Maa la ko wax, xoolal xoolal daal nii di dox doxinu Kalidou.
Am na.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak maam Nicolas Imam Maodo Faye, jërëjëf.
Aywa, kon mu ngoog, 98.5, le choix de la différence, c'est la première radio d'information du Sénégal. Bonjour, comment ça va chez vous? Ça va très bien chez nous, merci beaucoup. Mbégte la saa bu nu xëyee di àndandoo ak yéen seen émission Ndekki li, émission nandite yi. Mbégte boobu nag dañ koy doubler wala ñu tripler wala ñu yokk nombre de chiffres yu ñu neex, parce que bu ñu neexee instant bi ci Afrique ak ci àdduna, bu ñu neexee, eh bien ñu dox doxinu Kalidou. Mais évidemment ne ku ci nekk ci yéen fa ngeen ne, bu leen neexee ngeen dox doxinu Kalidou, bu leen neexee ngeen dox doxinu Kalidou. Maa ngi leen di ziar, di leen bëggee. Gannaaw ñun ñoo jël ndam li, ñun ñooy champion d'Afrique, mais bu ñu neexee dox doxinu Kalidou, n'est-ce pas Oustaz Maodo Faye? Mbaa yaa ngi dox doxinu Kalidou?
Waaw, boo ma doon dox de laay dox, waaye bëgg naa ko lool.
Ah déedéet, foog nga soppi doxin nag. parce que Jamono jii ñu ne nag, ñun nag dañoo soppi dox ci réew mi ak àdduna bi.
Kon soppi naa. Waaw, xar kanamu réew mi de soppeeku na moom.
Gis nga.
Wuu, Sénégal soppeeku na.
Bilaay walaay.
Sénégal.
Waaw.
Ngelaw li sax daa soppeeku.
Quand même.
Ngelaw leeg garab yeeg.
Air ba sax daa soppeeku.
Non, lépp lépp lépp, gis nga xar yeeg yooyu sax ak yooyu. Yëpp sax xaw nañoo sentir dara.
Waaw, ak ginaar yeeg yooyu.
Ginaar yeeg tabi'a bi, nature bi yëpp, ah, même la nature ah.
Muus yi ñoom itam soppi nañ kii.
Non, ñëpp yëpp, xaj yeeg muus yeeg yëpp ñëpp ñëpp ko yëg. Waaw, waaye nag xam nga lu ci gën a neex moo nit léeg-léeg dana tuddee dara nit ba noppi, te lañ ko tuddee moom jàmbaar ja di dellusi ci nit te nit ko fexee, te loolu amut, ndax gaynde xamul na gaynde la tudd.
Gaynde moom xamul ne gaynde la.
Waaw, xamu ko, nit a ko tuddee rek, waaye moom xamul moom.
Nit moo ko tuddee gaynde.
Waaw, mais gaynde ci boppam moom xamul ne mooy gaynde moom.
Oustaz nag tamit yaa ngi wax lu philosophique.
Oui, lui il ne sait pas que c'est le lion.
Le lion ne sait pas que c'est le lion.
Oui, c'est l'homme qui lui a attribué ça.
Mais l'homme lui a dit que toi tu es un lion.
Voilà, mais gaynde gi ci boppam moom xamul lu xew moom, pour moom il fait son travail. Waaw, moo tax lion, les lions aussi dañ leen a tudde lion. Waaye ñàkk xam gi ñu xam ne ñoom ay gaynde lañ. Ca la ñu abbee rabu rab jàmbaari rab woowu ngir mën a gañe. Waaye rab bi moom yoonam newu ci.
Rab bi moom xamul sax ne gaynde la.
Ne jàppal gaynde naan ko lion, moom laa xam lu xew.
Daa xam lu muy def moom gaynde bu xamul ne moom gaynde la.
Moom xamul ne sax mooy gaynde. Moom li mu doon rek la, waaye fi ne tur woowu boobu xamu ko, boo ko waxoon xamu ko, mënu koo bind di xamul lu xew.
Waaw, dëgg la de, bu ma demoon ci àll ba naan ko gaynde.
Waaw, daa xam dalaa toppatoo.
Gaynde le lion.
Dala boo dinaa sax dalay fàtte ba pare ndox yoonam, moom xamul sax la.
Mais.
Maa ngi lay nuyu nag bu baax.
mais noo ko dundee?
Kontaan lool, am mbégte lool sax. Wax dëgg yàlla, gëj na maa am mbégte mu toll noonu ci xew nii ci àddina bi. Waxuma sama mbégte bopp, xam nga mbégte ñaar la.
Waaw.
Mbégte goo xam ne da nga koy am ci sa biir njaboot, wala nga am benn diplôme wala njàng, waaye nii rek nii ci réew mi gëj naa ko am moom.
Ndeysaan.
Waaye nag dem moom am naa ko, wax dëgg. Barki dem, barki dem.
Am nga ko. Am nga ko.
Ma kontaan lool.
Nga kontaan lool.
Di féliciter les lions également.
Sa kontaan boobu nga kontaan nag laay génnee nii vidéo bi, mbokki auditeurs yi ak internautes ñi, ñu won leen vidéo kontaanu oustaz Maodo Faye, ngeen gisee ko noonee ak na muy fecceek na muy pakkarñeek na mu bàyyee ko ci Ah, yooyu yëpp am na ci biir.
amoon na.
Léegi comme man maay dugg ci fu ne, maa génne yooyu vidéo, ngeen xool kontaanu oustaz Maodo Faye, du noonu?
Waaw, ba tey d'accord naa, parce que xam nga mbir moom bu fekkente ne kontaan Waaw, d'accord na, parce que mbir bu àndee jàmm, xam nga jàmm moom ak àndoog xol yu booloo ak mbégte gu daj, lu jafe la ci àddina, ndax seetaan da koy bëgg di falax toujours.
D'accord na.
Waaw, da ciy bëgg di rax ay mbir, waaye lu baax la ci àddina bi.
Dëgg la.
Waaw, gis nga loolu lii, gis nga dal gii nii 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 ak xol yu sedd yi noonu ak a baax.
Dëgg la.
Nit ñi dañ koo xamul, mais thérapeute la, da lay faj sax yow.
Waaw.
C'est c'est de la thérapie.
Ndax am naa Oui.
Thérapeutique.
Oui, dafa am benn waay bu ne ma am naa ñoo xam ne daawuñu ma nuyu ci koñ bi, te bi Sénégal gagné dañ maa ñëw collé ma nuyu ma.
Ndeysaan.
Gis nga mbir, ay mbir yu doy waar la.
Waaw waaw
C'est dans la tête, mais ay mbir yu am solo la.
Ndeysaan.
Ndax day am lu muy dindi, am lu muy defar.
Dëgg la.
Waaw, mën naa laa mere gaynde yi gagné ma collé la sax, du ma ko sax tey.
Bilaay walaay.
Ne la baal ma.
Ah, gaynde yi de seen gañe bi moom ñi xuloo woon ñëpp xanaa jubóo nañ.
Ah, réew mi de moom torkal.
Réew du bésu kii bi ndam li.
Mbàkke daal laa xamagul ba xam baal naa ko déet waaye.
yëpp jubóo Oui, ma bu fendi benn complication, dañoo toll ci jamonoy happy, Ah, jamonoy saafonte, jamonoy bëggante.
Non, saa bool daal déet wóoragul.
Ah, nekkuñu fi ci jamonoy polémique.
Comme
Ah, ak lu compliqué.
Damay artu rek.
Dégg nga, très bien. Oustaz Maodo Faye, jërëjëf. Alaaji Mbacke Sylla, 11h18 minutes, ñu ngi en direct suñu ay plateforme digitale, kal leen ko foofu ndax jamono yii liñ leen di waajal, ngeen war a gis image yu Oustaz Maodo Faye ak Serigne Mbacke Sylla nanu doon jubilé. Loolee doy na waar. Ñu ngi en direct ci YouTube bi. Alaaji Mbacke Sylla, noo def?
Waaw, moom xanaa bég rek.
Ah di.
Waaw, bég rek.
Baa dox nga doxinu Kalidou?
Waaw, damaa xamut luy doxinu Kalidou.
Ah, Doxinu Kalidou mooy dox Macky Sall bi mu dox démb.
mooy moo ciy ban? Ah waaw, xaw a kii noonu.
Waaw, xaw a wengalu, xaw a pankal, xaw a kii dosé, xaw a jaay kii. Mais xoolal fu mu ne nii, réew mi yëpp danoo dox doxinu Kalidou.
Fi mu ne kay Kon de bay bon ñun ñëpp ñu tàmbali koo dox ndax jar na ko.
Waaw.
Affaire bi jar na pant nag.
Jar na ko de,
Pantal.
Waaw, pant lam.
Wengalal.
Wengal say mbagg.
Maa la ko wax, xoolal xoolal daal nii di dox doxinu Kalidou.
Am na sa mbokkum rapport bu ko wax bu ma neexee ma bonde xuma lan.
Merci.
Waaw, laaj ma xuma lan.
Waaw.
Kon fi ne bu ñu neexee ñu
Bu ñu neexee ñu bonde. Moo tax fu mu ne nii bu ñu neexee ñu dox doxinu Kalidou.
Non, c'est normal, ah, c'est tout à fait normal.
Ah oui,
kontaan naa lool.
Mais yow noo ko dundee?
Waaw, bég naa ci lool nag.
Trop.
Mbég moo xam ne sax ëpp na. Xam man damaa bëgg di gis nit ku kontaan. Man su ma gisee nit ku kontaan rek damay kontaan dal ndax loolu dafa maa neex.
Am na ñu mel noonu, waaw.
Waaw, rawatina man bi may seetaan match bi ba ni mu jeexee bég naa, mais xaw ma woon ne affaire bi noonu la toll, nii la toll ci Sénégalais yi. Maanaam damaa jàppoon ne rek vraiment affaire bi neex na, match buñ gagné la, mais bi ma taxawee ci balcon bi tiim mbedd mi gis nit ñi ni ñu kontaanee.
Non, ak ni ñu génnee, ñi jóge ba ay Pikine, ay Kër Massar dox.
dëgg dëgg yëg naa ci kontaante kontaante goo waaw, kontaante goo xam ne Kontaante goo xam ne kii na yéeme na. Ma am nag njàngat mu rëy mu ciy am. Mooy ni ko da ngay gis ne nit lépp loo nekk jàpp ci lu metti metti, bu résultat bi ñëwee nga fàtte coono bi nga ci dajoon.
Persévérance.
Jàpp naa ne gaynde yi ni leen Sénégalais yi teeroo ak mbégte mi ñu def ci suñu xol ak dayo bi ñu leen jox, ñoom tey jii danañ toog sax ci seen car bi, ci bis bi wala fañ toog ci seeni hôtel ba mu yàgg ñu ne buñ soufflé waatoon match bi danañ ci gën a defaat ak njàmbaar.
Bilaay.
Parce que dëgg-dëgg affaire bi xam naa am fola, waaye fola moo xamante ne am na dayo boo xamante ne bari na dëgg guñ organisé wu te amu ko.
Waaw, maa la ko wax, waaw, moom kay torkal la moom daal.
Yow kon yow kii affaire bi da nga ko jàppee woon dessin animé, jàppee woon ko Tom et Jerry.
Sénégal yëpp
Ndekete ba nga gisee la xew, nga gis réalité gi, nga daal di ne ah, man la ma jàppee woon dessin animé ndeke du ay fo.
C'est ça, parce que xam nga daan na gën a metti ci man. Man damaa seetlu ne bi 2002 jàlleeg léegi, bu may seetaan équipe nationale, pression bi ma daan am amatuma ko. Li ciy firndeel mooy bu njëkk buñ daan am ay penalty wala dara, bokkoon naa ci ñi ko mënta seetaan, parce que man sama wér-gu-yaram sax mayuma may xool yenn bànneex yi wala yenn naqar yi ma di ko dund, dañ ma koy tere. Waaye bii toog naa di ko seetaan naturellement te defuma benn problème. Bi mu jeexee, xam nga daal lenn daal moom dal na ma. Mooy Sadio Mané moom, xam naa ne man Sadio war na maa seet si te yëg ne yéene naa ko ndam, parce que bi mu ratee, bi mu jëlaatee penalty bi di dóor, kontaante gi ma am mooy bu doon maa fa nekk dama koy defaat, maanaam jël gi ma ko jël dóor mu agsiwaat ma jël ko dóor, maanaam personnalité bi mu àndal, leader gi mu àndal ba jël bal bi dem dóoriwaat ko, dafa mujjoon yàgg. Du équipe nationale laay supporté, mais man moom mu dugal day mel ne rek affaire bi beneen affaire la. Ndekete loolu li muy jur dafa bari. Moo tax dessin animé yi, Nicolas, même ma ko jàppee dessin animé, mujj na yàgg démb ak bërki démb Sénégal soppaliku dëgg ba nekkatul dessin animé.
Quand même, loolu am na solo bu baax a baax a baax a baax, ndax gis nga ba nu tàmbali compétition bi, am na lu ma la fi waxoon, oustaz Maodo Faye. Loolee nag dama ciy nuyu su benn grand bu tudd Sow. Sow final bi ba mu jeexee daf maa wër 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 ba fekk si ma fi ma ne. Daal di may kott nee ma merci mille fois merci, ndax yaa ma delloo si, ndax ba compétition ba commencé, premier match prip, def naa Zimbabwe la woon, prip saa waay daal di découragé, xamuñu dara, Aliou Cissé nee na nii bàyyi naa équipe, nee na ne équipe nationale jeex na, machin tout ça. Man xëcc ko rek iri ko ci pet ne ko saa waay, waxatuma sax waxu sport, àdduna bi loo fi gis ah aussi Espoir dafa baax.
Ak dal, waaw.
Mais oui, il faut toujours garder espoir, même bu fekkee espoir bu som la, bu tuuti la sax, nga garder ko. Ma ne ko yow, compétition nga jëm, yaa ngi doog a door prip, ah yow nga découragé. Ma ne ko nag nit du gaaw a découragé. Bu dee yow li ngay woote dëgg la ci yow, da ngay supporter équipe nationale, da nga bëgg sa réew, mais saa waay prip ñu commencé compétition, prip nga découragé. Nit du découragé, il faut toujours garder espoir parce que l'espoir fait vivre. Noonu laa ko waxee, mais finalement mu wër ma wër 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 ak tali lu muy xat xat xat, fekk si ma ba fa ma ne. Moo tax daal garder espoir, oustaz Maodo, baax na lool ci nit.
Moo tax ñuy dund sax, comme yaakaar loo fi defati.
Espoir mooy yaakaar.
Waaw.
Parce que parce que bi Sadio Raté penalty bi, am na ñu bàyyi.
yaakaar jooju moo tax ñuy dund. Waaw.
Am na ñu commencé sànni xeer.
Am na ñu gaaw a bàyyi nag.
Waaw, am na ñoo xam ne
Man daal Sénégal am na ñoo xam ne daal ñoom prip ñu bàyyi.
Sadio kay li ko jig rek mooy coupe bi ñëw. Waaye billaay bu yëf yi jaare woon fa lépp joxe tàbbi géej.
Waaw, mais xam nga xam nga Yaakaar moom.
Mbambu dana ko rey kon.
Waaw, mais sénégalais moo mel noonu.
Mais yaakaar lu baax la ci nit.
Mais yaakaar, mais moo tax ñuy dund.
Waaw, ñàkk yaakaar baaxul.
Déet, boo ko amatul loo fi def? Fi ñu toll ñun ñett ñëpp, kenn ku ne am na loo yaakaar ëllëg ak gën a ëllëg, yaa ngay xalaat.
Dëgg la.
Mais bu nee ba lépp bloqué wu kay, demal ci bàmmeel yi rek.
Dëgg la.
Boo amatul yaakaar rek, nekkatoo ci kaw suuf.
Dëgg la.
Maanaam raja, maanaam yaakaar ci boppam dafa nekk loo xam ne lii maanaam essence la buy dundal nit, di dalalum xel. Waaw, ku bëgg sama xel di dal, del am yaakaar.
Dëgg. Ah, ñi amul yaakaar ci àdduna ñëpp mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp ne dañoo échec. Xam nga, boo gisee may wax ne nit ñi dañ leen di war di motiver, di leen delloo si waat.
Wax nga lu am solo, motivation.
Voilà, di leen motiver.
Ñaax la.
Sénégal am na ñoo xamante ne dara xewagut, mais fi mu ne jàpp nañ ne ñoom dañoo échec, mënatuñ cee jot. Suñu équipe nationale bi 1960 ba léegi, yàlla xam na ne yëf yi liñ ci mën a jànge bari na. 1960 ba léegi ñu ngi koy wut, wala boog la tegu ca 60 tuuti rek, nga xamante ne boobaak léegi ñu ngi jéem a dem. Caire 86 jaar na fi. Mag ñi ko fekke woon, ñoom Maodo, ñi nga xam ne ay paa lañ, dégg naa lu ne daj nañ ko ci, daan nañ dox ak cotisé woon nañ fi sax jox Lions yi. Lu ne def nañ ko, taxul ñu jot ci yëf yi. Aliou Cissé mii liñ ko fi yàq, kenn xamul nu mu toll. Waaye da nga ciy jànge ne boo yéeg di daanu te bàyyi woo di yéeg di daanu, bu yàggee da nga mas a àgg. Am na koo xam ne ñaari yoon la wut liggéey, amu ko rek. Li ngay wax ci yaakaar, ñaari yoon la déposé, amu ko rek, mu daal di bàyyi ne dëkk bi kenn mënu fee am liggéey, toog di naan ataaya, daal di jàpp ne damaa échec. Maanaam nit faaw ñu koy dundal loo muy am yaakaar, di ami mébét. Bi Sadio Mané raté penalty bi, gisoo dafa daal di tàccu gars yi ci saasi, parce que boobu match bi day door a tàmbali di nga amu penalty, raté ko, jàpp ne gagné nañ la. Loolu yëfi yambar la. Sama mbokkum bawol bawol mi sam kii Bamba Dieng, bi mu dugalee penalty yam, dafa tàccu, yëkkati public bi pour wane ne Égypte mënuñu ci série penalty.
Déedéet, waaw, ay nit Ay doomu aadama rek lañ.
Voilà. Voilà, te biñ ko gëmee itam dañ leen a daal di gagné. Moo tax yaakaar am na solo lool.
Yaakaar am na solo de.
Waaw, day ànd ak ngëm-ngëm.
Garder espoir toujours.
Waaw, mais nag yaakaar ñaare ñu koy am toujours, boo leen seetloo ba seetlu leen, ñu am gëm, ñoom imaan la ñuy doon. Ndax imaan bi bu rocceekoo léegi, espoir du ñëw. Bii benn bi mooy tungoom benn bi.
Ok, iman mooy foi.
Waaw, la foi. Da ngay am la foi, bu ko defee yaakaar mën a ñëw. Mais foi bi bu naawee rek, léegi espoir dootul mën a taxawati, ndax la ko waroon a téye, support bi nga dindi.
Ok. Donc si tu n'as pas la foi, Tu ne peux pas avoir d'espoir.
Est-ce que tu comprends ça? Oui, tu n'auras pas d'espoir. Du tout, absolument pas, parce que benn bi mooy support bi ci des.
D'accord.
Parce que table yi lañ koo teg, dañoo teg micro yi ci kaw mu mën koo téye.
Sa njàmbur nag xaw naa neexi tubaab de.
Non, mais li may wax ni
Non, mais say tubaab dafa xaw a neex, absolument.
Non, c'est très important, c'est très important.
Non, vraiment, vraiment, tu es fort, hein.
Non, c'est très important.
Mais dama aller dans
Muy wax.
Non, Non, si.
l'église ou dans la mosquée.
C'est très important.
Prêtre bi wala
Exemple bi nga joxe nii mooy table bi ma teg sumay kii nii.
Support bi.
Waaw, sumay coude.
C'est la foi.
Voilà, support bii nii. Pourtant mënoon naa ko teg rek mu seey wala mu wadd.
Mu wadd, parce que foi newu fi. Mais bu ko foi bi téyee nag, tungoom ko ba nga xam ne du mën a wàcc léegi, moo tax espoir bi du mën a tegu ci kaw. Est-ce que tu comprends? C'est-à-dire que il faut nga am di nga armé wu d'une foi forte, am ngëm-ngëm, am loo gëm. Waaw, nga ni man lii laa gëm ba noppi nag yaakaar door a ñëw. Parce que su fekkente ne ngëm gi dandu na, yaakaar bi du mën a ñëw, day ratax.
Kon ci yaakaar boobu ngay wax, Oustaz Maodo Faye, la jeunesse notamment war na ci jëlee exemple ci Lions yi ak ci wàllu espoir ak nanu koy kii gaaw a bañ a gaaw a découragé.
Waaw, waxoon naa ko fii benn wax, xam nga borom daal yee moo ko wax, xam nga borom bi xadril kat di tukkatasabal maani. C'est-à-dire que ci effort yi ngay def, ah, ak di ko di ci taxaw, di ci dëgër, ci ngay xamee yow yaay kan. Mais il faut mu metti tuuti door a neex. Waaw, lam ca teg lan: wa man talabal ula sahira layali. Ku bëgg a yéeg dootoo nelaw guddi.
Dëgg la.
Ku bëgg a yéeg dootoo nelaw guddi. Léegi nag temps boobu ngay consacré wu, ah, muy metti mi metti, di def ay épreuve. Da ngay dégg sax ñu ne la vie c'est des épreuves, ah. Da ngay jéggi bii beneen dikkaat. Mais loolu nag ñaar moo la koy jox. Da ngay am sujaa aqliya, njàmbaaru xel, ak njàmbaaru jismi, sujaa jismiya ak njàmbaaru yaram. Soo boolee ñaar yooyu, da nga mën a dékku boo xam ne bi c'est physique, benn bi c'est moral, nga door a tegu ci yoon bi. Waaye ñaar yi moom bu génnee rek, am yoon njax ngay doon, dootoo fa nekk.
Li Oustaz Maodo Faye wax, Mbacké, dafa dëggu à tel point que yaakaar gi muy wax ni li ñu jël ni.
Ñaata at a ngi nii ñu koy dundee yaakaar.
Dëgg la.
Di ko wër.
Dëgg la.
Ah, suñu borom dogal na ne 2022 la waroon dikk.
Voilà.
Xam nga li la koy firndeel, 2002 nga final woon ak Cameroun, final bu njëkk. Diggante boobaak léegi 20 at la. Waaye nag jàpp te bàyyi mooy tax nga mën cee jot. Xam nga loo xamante ne 20 at ci gannaaw nga ko finaalu woon. Ñëwaat mu def 20 at nga ñëwaat finaalu waat ko. Bee nga ñàkkoon ko ci tiro bi, tey nga ñëwaat gañe ko ci tiro bi. Da ngay yëg ne jàpp te bàyyi mooy tax nit ki mën a àgg foofu. Ah.
Waaw, dama la doon dollil ne ci diggante bi, ñu bëri, ñu baal ma kàddu gi, dee nañu fi.
Wallaay.
Ñu bëri wut nañu ko.
Dëgg la.
Amuñu ko.
Dëgg la.
Dee nañu.
Dëgg la.
Dem ak yaakaar googee.
La, dëgg la.
Te tey la ko suñu
Mooy moo tax moom laa doon wax ci ay bis gee bi ñu biñ fiy mujj te ma ne la yàlla nañ indi coupe bee jàmm. Ma ne la léeg-léeg xam nga ñi sonn ci sport dañuy am ndam ci lu mel nii amee. Te am na ñoo xam ne lu ne daj nañ ko ci sportu Sénégal, rawatina football bi, ba ñenn ñi màggat nañ, ñenn ñi faatu nañ, waaye mësuñoo fekkee ndam lu mel nii. Ñoom ñu fekkee ndam li ci seenu dund rek.
Wala grand Thiam Supporter boobu daan yenu.
Voilà. Mooy Waaw. ñoom ñoom ñu
Daan yenu affaire yi
Topp na Lions yi fu ne.
Dëgg la, ñoom ñu fekkee ndam yi rek bànneex la ci ñoom.
Jaay oto, Lu ne mu dugg.
Beneen bi ci des nag, jàmbaar dëgg day bëgg lu jafe. Xam nga bëgg lu yomb moom yëfi yambar la. Maanaam jàpp ne mbir mi daa yomb rek ma am ko. Ab jàmbaar day dugg ci mbir, dem ba mbir mi jafe, waaye mu yëg ne daa jafe mais dama koo war a am.
Mooy relever le défi.
Parce que nag aw góor doo nga koy am.
Képp.
Mais bëgg lu yomb, loolu yëfi yambar la. Olof yi dañuy wax ne sax ku dul jéem loo mënut doo xam lu sa ndey liggéey. Waaw, nit da ngay jéem loo mënut. Góor itam daa war di nangoo jéem lu metti. Defe naa moom la ñuy wax challenge, ah. Noonu la. Wax ma ko.
Mais benn défi la.
Ah, Challenge, ah.
Ah,
Challenge, challenge quoi, waaw.
Booy sama mbaxana mi jàpp na la de, Pape Laye. Waaw, challenge, ah.
Challenge,
waaw, challenge noonu la. Voilà, loolu day am maanaam.
Wala nga ne défi benn.
Défi, waaw.
Challenge bi mooy bu anglais.
Booboo gën a yomb nag.
Voilà,
Défi anglais dama koo dégg mais sawaruma di ko wax. Amatuma accent.
Relever le défi,
C'est que ba nga ko waxee, man damaa xamul sax la nga doon wax.
Non, amatuma accent anglais bi ndax ma koy gëj a làkk. Sénégal duñu làkk anglais, français la ñuy làkk, te man anglais laa dégg, moo tax malheureusement. Léegi nag
Ablaye, jërëjëf, bu dul woon yow du ma xam lu Macky di wax.
Mais ni ko yaa ngi may gën a weer del bàyyi mu sedd yow it. Léegi nag défi moomu ngay wees, nit ki da koo war di am, maanaam da ngay am défi ci nangam. Defe naa boo xoolee ci coupe bi ak ci tournoi bi yëpp, Sadio Mané dafa waxoon ni ñëwuñu pour participer si, mais dañoo ñëw pour gagner. Xam nga ñëw pour participer mooy ku yam quart de finale dem ñibbi, wala ku ñëw mottali si groupe bi wala nangam. Waaye bii pas dañoo ñëw pour gagner, dañoo ñëw pour jël si ndam li. Ma wax ko El Hadj Malick Ndiaye, mu ne waaye nag seeni nawle lañ ko séqal yoo xam ne kenn ku nekk da ngaa ñëw ngir wut si. Waaye ànd ak loolu yëpp, taxawaay bi Sénégal am ci ndoorte li xawoon naa jiixi jaaxa, waaye loolu daa mel ne ay nattu la, ndax yombut woon, bari nañu découragé. Man ci laa bokkoon. Première match bi ma seetaanee, dama ne ñii moom wax dëgg Yàlla dafi perte suñu temps, jëru ko, ndax itam dañuy toll foo xamante ne dañuy guddal ab jël rek, waaye ñii duñ dem fenn. Am benn waaye bu ne ma équipe daan na jël ab coupe, waaye nii lay tàmbulee: première match am mu jafe wala mu am difficulté pour génn poulam, waaye après mën naa jël ndam li. Loolu nag lañ mujj am. Loolu nag défi la boo xamante ne président waxoon na leen ko ba ñuy dem. Moom itam kàddu yi mu leen waxoon kàddu yu am xel la. Gis nga buur yi, Nicolas, ca démb buñ masaan a xare ji, bu guddi jotee dañuy sampu, rey ay xabbon, togg ay yàpp, samp ay xeej xas. Nicolas day ñëw jël xeej bi taxaw ci digg pénc mi ne bu subaa ca xare ba danaa def nangam, danaa def nangam, danaa def nangam. Kooku daw ñibbisi ci kër gi, dee ca xare ba koy gënal. Nga xam ne njàmbaar googu ñu daan demaale, dañu daan yóbbe ak njàmbaar ba fu ñu dem dañ fay am ndam. Loolu moo nekkoon li sénégalais daan am ci xolam, am ko ci ruuxam. Loolu nag dañ koo gis nag ci gaynde yi. Dañoo gis ne ñoom donc ci tournoi bii ñu ànd ak détermination lañ ànd ak ngëm-ngëm boo xam ne liñ doon wuti am na fu mu toll ci ñoom. Moo tax am nañ ko. Loolu moom ñaan baax na, génnee sarax yi baax na, bu xaaba yi wax baax na, te nag Coupe d'Afrique bi rek leel nañu gaa yu bari ñoo xamante ne ay wax ndekete bari ñoo xam duñu ay waxkati dëgg.
Dul dara.
Waaw, ndeke ñoo xam ne ñoo ngi dem
Année internationale bi 2022 déjee naa ko les grands menteurs du football mondial.
Am na ñoo
Oustaz Maodo Faye nee na année 2022 officiellement mu ngi koy déjee, nga ne.
Les grands menteurs.
Les grands menteurs du Sénégal. Ñu baal ñu kàddu gi, wante Boo bëggee ñu dégg la, il faut que des fois nga jaar ci digg bi, du noonu?
Mooy bu xabakat yi.
Waaw, mooy fenkat yi.
Bu xabakat yi.
Waaw, ñoom sax léeg-léeg ñu jaxase ne leen ay sëriñ te duñ ay sëriñ. Xam nga sëriñ leneen la. Sénégal ñooy def lu waaye di yëngu rek ñu wooyee la ab sëriñ. Am na koo xam ne duñ am na ñoom duñ ay sëriñ. Gis nga bu mag si di am ay Ligue des champions, ne xale yi def dem ca carte ga, nga xam da ngay def say pronostic, wax ne di way gagné, di way gagné. Ñoom ñii ñuy wooyee sëriñ noonu dong la ñuy def. Maanaam ñoom it dañuy carte rek.
Dañuy pronostic.
Sénégal lay def nangam, Sénégal lay def nangam. Bu ca dalee ñu ne da ngaa aay, nga tàmbulee nax ñi feebul te gëmuñu seen bopp, di lekk seen xaalis.
Te yow xamoo tus.
Boobu fekk na hasard moo.
Waaw, fekk na hasard la.
képp
Parce que dañuy fàtte ne hasard ci dundu la bokk.
Waaw.
Merci.
Léegi nag, comme Yàlla daf ñoo bëgg a yee, gis nga bu lay jox ndam, da koy boole benn paquet la koy def, da koy booleel yu bari. Ñi am xel ñëpp dañ ciy yeewoo. Ñu gëm ne nit ki am na lu mënal boppam, da ciy góorgóorlu te bañ koo teg ci ay xërëm ak ay xarxa fuufa. Jàpp ne damay politique pour ma gagner mairie bi, damay weexalaate, damay dem ca Maodo, damay samp ay béjjën, damay génnee saakuy suukar. Loolu jotewut ak gagner mairie bi dara. Jàpp ne damay gagner coupe bi, damay xërëm. Bu doon loolu, Afrique gii ñi fi dàq xërëm Sénégal bari nañ. Am na ñoo xam ne sax fétiche la ñuy def te mësuñoo jëlub coupe.
Dégg
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, Afrique gépp buñ daje woon di xërëm it, mënuñoo jël coupe du monde fi mu ne, mënaguñ koo jël.
Xalaatuñ ko.
Léegi où est le problème? Nañ dem def yëfi góor, takk suñ tubéy yi comme ñoom, di dóorantey daal.
Nañ dem liggéey.
Waaw, di gajjantee ka xusi ba indi coupe bi.
Waaw, muy métti.
Mooy voilà.
Ngay téye.
Waaw.
Di gën a dem. Loolu am na solo, naa ci ñëw léegi, oustaz Maodo, ndax am na laaj bu ma la ci bëgg a laaj.
D'accord.
Waane Mbacke tey dafa dikk ak ñun ak ay kii, ak ay anglais.
Dëgg la.
Ak ay challenge. Ban nga mujjee teg ci
Waaw, léegi bon, daanaka dama koy kii noonu rek, mais bon.
Waaw, tey moom da nga da nga anglicisé say
Xam nga réew mi dafa soppeeku, coupe bi lañ jël.
Waaw.
Vraiment ñun dañoo war a doon ay yeneen nit.
War a soppeeku.
Waaw, woon waa Afrique ne leen ñun ñoo fi nekk, tàmbali di làkk suñu anglais yi, génnee français yi, di làkk arabe yi, di làkk olof yu xóot yi ni ko.
Waaw. Ak di bankal.
Di kii, bu ma neexee ma bonde.
Merci, bul fàtte doxinu.
Doxinu kii.
Kalidou.
Doxinu Kalidou.
Très bien, bu leen fàtte di dox doxinu Kalidou. Loolu leer na. 11h33 minutes.
Non, kan mooy Kalidou?
Ay itam. 11h33 minutes, nee ko xoola bu subaa lay comprendre.
Xanaa du Kalidou Koulibaly wala Kalidou man?
Nañ bàyyi mu sedd.
Bàyyi mu sedd. 11h33 minutes, yéen a ngi ci Ndekki li, émission nandite yi. Ñu nekk en direct suñu ay plateforme digitale jamono yi, YouTube ak Facebook en direct. Bu ko defee ngeen mën a participer yéen itam, joxe seen xalaat ak seen gis-gis à travers le chat de Sud FM seen rajo. La une de Sud Quotidien de ce mardi 8 février 2022: accueil triomphal des champions d'Afrique 2021, les Lions, ces héros. Une procession de près de 7 heures de temps à l'aéroport de Yoff au palais de l'aéroport de Yoff au palais présidentiel. Noonee la ko Sud Quotidien xëyee tey, nekk yéenekaay yi Sénégal yëpp defee tey. Ñoom ñëpp seen une dañ ko consacré aux Lions du Sénégal, champion d'Afrique 2021-2022. Le Sénégal qui gagne, bravo les Lions. Bii la leen ci Sud Quotidien tegal en bonus, muy li nga xam ne moo nekk ci ginnaaw journal bu mag bi la di Sud Quotidien. Ñu may leen photo bu nice bu Lions yi ba ñuy yëkkati seen Coupe d'Afrique des Nations foofee ca Cameroun. Loolee am na solo. Sànq oustaz Maodo Faye, Mbacké Sylla mu ngi wax lu am solo ci wàllu challenge, mooy défi. Wax nga ci espoir, muy yaakaar. Ñu wax ci défi. Justement, lan mooy défi yi nga xam ne ñooñu war a xaar bu ñu sukkandikoo ci ndam lu rëy lii la ñu am?
Waaw, bu njëkk bi moom mooy nañ ko fàtte gaaw, nañ ko teg ci sunu gannaaw te dëgg ma non fàtte gi Non, fàtte gaaw gi.
Oustaz, nga baal ma nag, dañuy célébrer tamit. Boo amee loo mësta am tamit, foog nga célébrer ko na mu waree.
Absolument, je suis d'accord avec toi. Fàtte gi du fàtte goo xam ne gi dootul nekk sa xel wala doo ko célébrer. Dama bëgg wax ne léegi li ñu dëgmal, nga xam ne ci mois de mars bi, équipe bii nga xam ne moom la ñu éliminé, moom la ñuy dajewaatal.
Pour qualification coupe du monde.
pour Qualification jëm ci mondial bi. Nañu taxaw temm, teel koo waajal ba noppi itam xam ne la ñu defoon fële ca Cameroun, bu ñu ko defaatee mën nañoo gagné. Parce que damaa dégg ci kii nga xam ne benn kenn ci joueur yi ci benn football kër mu wax ne ñoom dañ égyptiens yi dañ leen a fekk ci seen jeu football ko noonu, ñoom dañ leen a fekk ci seen terrain, ci seen manin footballé leen noonu. Te loolu Kouyaté moo ko wax. Nee na loolu bi ñu ko defee, ñoom dem nañ ba mu yàgg dañoo gëlëm ci terrain bi. C'est-à-dire que ñun samp yi ñuy xaar, coupe du monde bi mi ngi ci bokk. Te itamit waratuñoo fi ñu niveau bi ñu toll nii, waratuñoo dellu ginnaaw. Parce que bul fàtt dañoo def final 2019, defaat final 2022. Maanaam ñun ñaari final yu tegaloo lañ def. Loolu ak njàmbaar la. Dañoo final, Algérie dóor ñu. Ñu ne ah, ñii de xam naa ba def nag seen moral, ñu footballaat, ñu demaat final. Te loolu tamit lu mat a remercier Aliou Cissé la. Ndax am na ñu bëree bëri ñoo xam ni pour ñu tegale ñaari final lu jafe-jafe la. Man xam nga mën ngaa final toog 2 at 3 demaat ca final ba. Waaye final ñu dóor la, ñu demaat jongante, nga agaat final. Kooku tamit wax dëgg Yàlla ay jéego la. Kon nag ñun li ñu war, défi yi ñu nekk suñu kanam mooy nañu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw baral liggéey bi, taxawal ko. Ñoom Nicolas nekk ñoom di kii rek, mais ñi nga xam ñoom ñoo nekk ci xam-xamu football beeg yu demee noonu, xool comment léegi nañuy def ba mois de mars bi, bu suñu demee Égypte, comme day ñëw après Sénégal Dakar, ñu dóor ko foofu ba noppi xaar ko bu ñëwee ñu dóoraat ko.
Très bien. Léegi man dama joggi football bi, dama ne dans la vie de tous les jours.
Ah bon, d'accord, généralement quoi.
Naka la ñu mën a sukkandikoo ci ndam lu rëy lii lay gaynde yi indil sunu réew ngir mën koo def défi ci domaine bu ñu mën a yëngu?
Waaw, bu njëkk bi moom mooy ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi par exemple, ak ku mën a doon, wala ñu nekk ci kujje politique gi ñu mën a doon, dañoo war a def jàngat bu rëy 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 rëy. Ndax li leen boole daanaka démb boo seetloo wala barki démb, ñoom ñëpp ni ñu dajaloo ci benn objectif, ñooñu ni ñu koy yëngoo ci politique bi, bu leen réew mi ñore woon noonu kon du ñu am problème.
Maanaam li ñu dajaloo ñun ñëpp, Sénégal gépp gagné. Nga xam léegi affaire bi du problème mu président, du problème opposition, mais ñoom ñëpp ñu dajaloo ci benn seul objectif, mooy couleur nationale yi. Noonu bu fekkoon noonu ñu ko bëggee, noonu ñu waxee ko seen làmmiñ, suñu demee woon ci seen xol yi, kon xuloo beeg cooleeg yooyu du ñu bari. Ndax kenn ku nekk kon dana am loo xam ne boo ko mënee jot da nga koy jot, la ca des nga ne man sama xam-xam fii la fit nangam, te du tee jàmm am. C'est-à-dire que war nañ cee jàngat jàngat goo xam ne gi tey ji réew mi lu koy war a mën a développer. Xam am réew maanaam dara mënu koo développer tant que ànd tamit nekkul ci biir, nekk cohésion boo xam ne bi pacifique, boo xam ne mooy tax ñu mën a jëm ca kanam. Loolu tam c'est un élément fondamental pour un pays. Mënuñu, c'est-à-dire que soo gisee japonais yi par exemple ak chinois yi aujourd'hui sur le plan développement, lépp lu ñuy def mbooloo koy defandoo. Gis nga ñoom, gis nga seen même seen techniquement chinois yi bu ñu yónni nii Afrique, bu seen kilifa yi xam nga lu ñuy wax. Bu dee Sénégal dafa soxla ay maçon, da naan képp koo xam ne am nga diplôme tel ci maçon, ñëwal nga def sa kii nga déposé. Suñ paree nag ñu xool ancienneté bi et cetera. Ñëpp bi ñàbb ñu ñëpp xëpp leen biir Sénégal. Am ñoo xam ñoom Éthiopie ñoom lan moo leen intéressé fi ñu toll, affaire jëmbat garab. Ñu xëcc ñooñu yóbbu leen. C'est-à-dire que chinois yi duñ def dara mukk ci apartheid. Yow li nga man dañ lay boole, waaw, apartheid dañuy fab lépp jox la ko, ne la nag wutal say nawle ngeen ànd dem ca loola. Léegi nag loolu mooy développement, parce que doole yëpp dañuy mën a àndandoo ñu mën a jëm ca kaw.
Tout à fait, c'est-à-dire quand on dit l'union fait la force.
Voilà.
Joxoon nga ma fii benn ab bés benn exemple bu am solo, c'est-à-dire qu'aujourd'hui on devrait considérer, su ma déggee seen i kàddu, ne on est tous des soldats, maanaam soldat ñu bañ ko yemale rek ci armée bi. Soldat armée dafa am évidemment, mais soldat wu réew mi, maanaam askan wi, ku ci ne def sa bopp soldaaru sa réew, du noonu? Joxoon nga ma fi misaal benn jour, sankalañ, def naa noonu ngeen koy wax.
Melentaan yi, waaw.
Melentaan yu sew yi. Ah, nga wax ma lu am solo, nee ma xoolal melentaan yu sew yi nu ñuy àndandoo, nu ñu defee dank def soldat, maanaam kenn ku ci ne xam nga rôle bi nga war a jouer. Ah, boo dajeeg sa morom nuyu ko, ziar ko vite fait, bu ko defee nga dem dox sa dox li ngay dox, xam sa rôle bi nga war a jouer. Kee day dem jëli feuille ba yenu, kee dem jël branche ba yenu, kee def lii.
La nga war a def nga def.
La nga war a def ku ne def.
Wolof nee na xorondom mbooloo wat weer.
Ndeysaan.
Ay xalandoo xorondom yi buñ booloo ci la ñu mën a wooye seen yi sax yooyu.
Waaw.
Ñoom ñëpp benn benn attanu ko ci de. Ñoom ñëpp dañuy booloo pour mën koo ñoddi.
Tout à fait.
Gis nga buñ gisee benn buñ Waaw.
parce que ñoom attanuñu sax bi. Sax bi dafa diis lool. Waane bu ñu defee dank.
Waaw, dañ koy xëcc.
Dañ koy xëcc te day dem.
Voilà, mooy l'union fait la force.
N'est-ce pas, Mbacké?
Wallaay, lu am solo la. Maa ngi ci doon bëgg a wax farata sax, waaye bi nga nee xorondom yi dajoo nuyoo jàmm sante. Ndeysaan, mu indiwaat ma ci Waaw, ci ruube gee xalaat yi.
yeneen mbir.
Xam naa xamoo làkku xorondom.
Xor naka?
Làkku xorondom. Xorondom yi ban langue la ñuy wax, xam nga ko?
Xorondom ban làkk la ñuy wax?
Xam naa doo ko xam, mais làkku golo xam nga ko, n'est-ce pas?
Golo ban làkk lay wax?
Golo, ñaari golo yi bi ñu àndee ñëw ci toolu waa ji. Bi golo gi bëggee wax ak moroom ji, bi mu koy woo da ko ne awiili, mu ne ko awaalo, mu ne ko suguju ma guju dana saxi jiwaalo, mu ne ko dawal yee ikkit la, mu ne ko damaa tawis de, mu ne kon boog ndagar walle. Xam nga déggoo làkk, déggoo làkk woowu fi mu.
Ay wolof la, ay wolof yu mu lem la quoi.
Ah déedéet, wax ji du foofu. Ay golo la may wax nii.
Waaw, communication golo.
Communication maa ngi wax léegi anglais nga may ree pour nga xam ne làkk yi ma dégg dafa bari. Même làkku rabu àll yi maa ngi lay wax golo yi ni ñuy waxantee.
Très bien.
Awiili.
Waaw.
Mu ne ko awaalo. Mu ne ko suguju muguju dana saxi jiwaalo.
Mbàkke leen sérieux.
Léegi nag ayca ma ñëw ci li nga doon wax léegi. Gis nga affaire bi li ñu ciy jàng.
Mbooloo bi, waaw.
Wax nga léegi lu am solo, mooy ñun dañoo war a gëm ne ñun ñëpp ay gaynde lañ.
C'est ça.
Maanaam Sadio Mané, rôle bi ñu ko sant moo équipe ba mu àndaloon ak Aliou Cissé, ñu dem def ca ak njàmbaar. Maodo Faye bi muy xëy si fii ci rajo bi daa am luñ ko sant, mu ñëw war fee doon gaynde fi mu nekk. Moom liñ ko xaar toll na ne Coupe d'Afrique ngir mu war koo indi. Nicolas sant nañ ko lu toll noonu, këcëtali ba sant nañ ko lu toll noonu. Bu boobaa ñun ñëpp ay gaynde la ñuy doon. Loolu mooy benn bi. Beneen bi ci des, football dafa mën a, sport dafa mën a boole. Démb daf ñoo wonaat que ne li ñu xëccoo lépp dafa am lu ko ëpp doole, lu nekk ci kaw. Loolu mooy réew mi. Ndax bu dee ñi bokk tariixa ak ñi bokku tariixa ñëpp a ànd génn. Bu dee ñu bokk parti politique ak ñi ko bokkut ñëpp a ànd génn. Bu dee ñu bokk askan ak ñi ko bokkut ñëpp a ànd génn. Bi ñu génnee, benn drapeau lañ doon wone dëppoo ci, mooy drapeau vert jaune rouge. Amul keneen ku indi beneen drapeau ne man fii laa far, faruma ci vert jaune rouge, wala man kuréel sàngam laa far. Réew mi lañ bokk. Réew mi mooy li nga xamante ne nii mooy suñu jëf ñun ñëpp. Ci lañ taxawoon ngir doon ko kennal. Kon liñ ciy déggee mooy nañu réew mi ñor. Parce que li ngeen doon wax léegi ci ngëm-ngëm, ci fondement bi ñu war a am. Ñun suñu fondement mooy réew mi. Moo tax bi président wootee woo ñim séqal langu politique gi, ñëpp ñëw fekke yëf yi. Loolu nekk loo xamante ne nii li sëñ Maodo wax léegi, benn signal la bu fort boo xamante ne liñ bokk Mooy réew mi. Képp kuy wax na la réew mi tax di wax.
Kese.
Réew nag danañ ko bokk te niñ koy gisee du bokk. Moo tax Aliou Cissé, Kalidou Fadiga daf ko doon critiquer. Waaye bi mu gañee coupe bi dafa dem baalu ko. Yëmu ci loolu, mu bind ci internet bi jéggulu Aliou Cissé, parce que moom li ko taxoon di critiquer yëpp mooy bëggoon a am ndam. Bi ndam li amee, xam ne ñoom ñaar bokkoon luñ bëgg, léegi ndam li am na, jeex na. Ñun bu ñuy wax nañuy wax ci rek l'essentiel bi daal moo gën a.
Nga baal ma foofu, mais coach moom jéggalu yi sax moom comprendre ko.
Non, non.
Parce que pour moom il trouve que c'est tout à fait légitime que ñu koy critiquer parce que dafa yor mbiru réew et tout ça.
Effectivement. Dëgg la, dëgg la.
Donc c'est-à-dire boo ñëwee di ko jéggalu sax moom da koy jaa da koy disturb.
Mais xam nga itam ki koy jéggalu itam li muy def noonu itam rôle bu noble la. Mooy wane ne bi ma lay wax nekkul woon ne lii moo tax ma doon wax Mais ñoo bokkoon bëgg-bëgg.
Ñoo bokk bëgg-bëgg.
Bi ndam li amee, yow mi ko doon wuteen càmmooñ, ma bëgg nga wute ko ndeyjoor, kii bëgg nga jaar ci digg bi, kii bëgg nga génnee kii, kii bëgg nga toogloo kii, ñun ñëpp leen nañu taxoon a yitte mooy pot boobu tegee di coupe. Man xam naa am coupe jafe na. Loolu doo nga ñu yitteeloon. Moo tax bi nga ko amee ñun ñëpp àndaan nañoo ak yow daal di ramper ci loolu. Aliou Cissé dugg ci histoire Sénégal ba faw ci wàllu sport. Moo xale yi nga xam ne moom la àndaloon. Ndax itam dafa finalu 2002. Ndeysaan jekki-jekki rek daal di tourné xaru xalab suñ penalty bi. Góol ba génnee ko ba nëga ni loolu dafa desoon ci xolu nit ñi. Desoon ci xolam moom. Tey nag yàlla fayaat na leen, mooy que lañ doon wuti bu yàgg ba léegi Sénégal amuñ ko woon. Yàlla amal na ko ci génération bi.
Am na solo. Exactement 11h43 minutes, yéen a ngi ci Ndekki li, émission nandite yi, sunu ay réseau synchronisé. Maa ngi gis ci chat bu Sud FM seen rajo, puisque ñu ngi en direct ci YouTube bi, énormément de réactions des Sénégalais d'ici et de la diaspora. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, yéen ñi Sénégalais yi nekk ci bitim réew rawatina. Yéen a ngi réagir lu bëri bëri ci chat bi, di wane seen mbégte na ko àdduna bi yëpp bégee, parce que def naa Sénégal ndamam lile àdduna bi yëpp la neex. Dafa mel ni réew yëpp daal ñoo jël Coupe d'Afrique, parce que tout le monde voulait que ce soit pour une première fois le Sénégal. Et loolee ñu ngi leen ci sant ci réaction yu bëri yi ngeen di def ci sunu direct YouTube bi jamono yile. Maa ngi gis waa Ziguinchor di kaas ne waaw, Sud FM Ziguinchor synchronisé wul ak Sud FM Dakar, mais ngeen kal ko ci Facebook beeg YouTube bi, dara du leen ci rëcc, parce que xam ngeen ba digital amee ba léegi kenn sonatul. Léegi nag bu ko defee, Mbàkke, loo gis nii?
Lii lan la, Nicolas?
Loo gis nii?
Nicolas moo dàq chocolat ah.
Gaynde.
Gaynde.
Maa la ko wax.
Waaw, yow sa maillot bi sax daa mel ni original la.
Ay yow, xam laaj ma lu des.
Waaw.
Flocage bi.
Waaw.
Étoile bi.
Waaw.
Parce que fu mu ne nii ku ci ne sa maillot foog nga floqué ko étoile.
Mais dégg naa maillot dafa gën a seer léegi bi ñu ci yokkee étoile.
Ay, yow itam.
Gars yi aj nañ baar bi de, ña ngi ci kaw.
Coow du jib, amul muskila na yokku waane xoola nañ ñu floquer suñu étoile, parce que léegi dañoo am étoile. Ah, bu nu neexee dox doxinu Kalidou. Eh bien boo demee Cameroun ñu naan la: "Ah bon, tu as une étoile là?" Ma ne ko waa tey dama ko fas yéene takle, parce que étoile bi one bi la, mais xoolal two bi day ñëw, three bi ñëw. Déggoo ma de?
Waaw.
Très bien. Ah, boo tàmbalee lu neex da nga kaa àggali. Déggoo ma de?
Ah waaye lan mooy déggoo ma tey? Li wax dégg ñëpp la dégg. Waaye yow may ñu nga dégg.
Alaaji Mbacke Sylla ma Oustaz Maodo Faye, Sénégal li ñuy laajte mooy léegi réew mi dafa mel ni am na lépp, suñu borom jagleel nañu lépp ci lu baax. Ah, boo nee kilifa diine ñu ne Sénégal, boo nee yar ñu ne Sénégal, ah, boo nee gëm sa bopp ak bëgg sa bopp ñu ne Sénégal, ah, boo nee paix maanaam jàmm ñu ne Sénégal, boo nee teranga ñu ne Sénégal. Maanaam Sénégal daal dafa mel ni vraiment suñu borom daf ñoo jagleel lu am solo, loo xam ne réew yu bëri bëgg nañ ko ci àdduna bi te mënuñu koo am. Lan moo teye ñu kon ñun ñu ne ca kanam?
Waaw, mel ni póot la daal mu setagul, te xam naa ne bu fekkee setagul it, buñ ko bombee tuuti ba mu gënoon set dana baax. Loolu mooy xol yi.
Póot mu setul, ah, mooy xol yi.
Waaw, póot mi daal bu setoon ba xol yi leer.
Waaw.
Li ngay wax yëpp day ñaar ñëw facilement. Waaye dañoo fóot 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 gupp ko. Xam nga gupp gupp moom sa waay koy xam.
Gupp mooy?
Maa xam gupp.
Mbàkke da lu ko firi.
Waaw, sumb bi, xam nga sumb mooy nga dugal ci yére yi.
Ndox mi.
Gupp nag mooy au lieu que nga fete.
Waaw.
Waaye nga xaw a kii say loxo rek.
Def ko
daal di seppi weer. Dañ naan la kuy fóot da ngay fete.
Kuy fóot da ngay fete.
Voilà.
Kuy fóot da ngay fete.
Voilà.
Waaw.
Kuy fóot da ngay fete.
Voilà.
Fete nag mooy loolu.
Waaw.
Léegi nag ñàkk a fete nag mooy gupp.
Waaw.
Nga xam ne da ngay mel ne da ngaa nëpp nëppal yére yi rek génnee weer.
Xol yi nag Doo gupp.
Kuy fóot doo gupp.
Léegi nag ñoom xol yi dañ koo gupp, xol yi nag dañ koo dugal ci ndox mi gupp ko te feteeguñu ko.
Acca,
Xolu doomu aadama yi lañ war a fete, mais dañ koo gupp rek.
Est-ce que Kon ñun suñu problème xol la.
Loolu moo tax affaire bi. Waaw, problème xol rek la.
Ah, problème boobu nu koo réglé nag, oustaz Maodo Faye?
Kooku nag kenn ku nekk yaay wut sa médicament bopp bopp. Entraînement bu jafe la. Gis nga bu la yàlla dimbali woon ba kañaan génn ci yow, réussir nga àddina ak àllaaxira.
Ndeysaan.
Maa la ko wax.
Kon ñun kañaan moo ñu sonal.
Ko sonn ci àddina soxore la soxal sonal, parce que boo soxoree du xam nga soxoru tax mu garaw. Da lay lakk yow ba pare door lakk ki nga soxore.
Ah déet, booy lakkee xal, xol buy tàng kay.
Waaw.
Comme ça chauffe dedans. Yow kay yaay njëkk a sentir. Parce que man bëgguma gis Nicolas. Maa ngi bëgg a dee man fi mu toll nii. Yow sa yoon newu ci de. Parce que yow xal bi ñëwagul ci yow. Mais man maa añaan soxare la. Léegi man bala maa wax ak Nicolas, man maa ngi bëgg a dee. Man xaar ba mu jaar fii rek, non yàlla bu kii, man maa ngi dee di. Man maa ngi lakk sama bopp. Donc ce qui fait que loolu nag nu bu mënoon a fab nag ndox mu sedd xëpp ko ci, te ndox mu sedd mi du dara lu dul ku la dàq muñ bu yàggee, bu gis nga muñ kat bu nekkee sa buur bu yàggee ba yàgg ba yàgg da ngay dem ba ay détails dootoo ko gérer.
Mais gannaaw kañaan ak soxor mënta ñàkk, parce que il faut de tout pour faire un monde.
Absolument, je suis d'accord avec toi.
Dafay am ñu baax, am ñu bon, am ñu njool, am ñu gàtt, am ñu Am ñu lee, mënta ñàkk.
mënta ñàkk.
Léegi naka la noo def nag ngir ñi kañaan ñu gën leen a mën a néewal doole, ba pare gën a unir sunu ay force ak sunu ay xol?
Xam nga ñaar dafa am. Gis nga bàyyi ma am xar dara soxor waaye du añaan. Waaw, nit nag day boole ñaar yi moom.
Nga ne xar moom dana soxor wante du añaan.
Waaw.
Lu tax nga ne Lu tax nga ne xar day soxor wante du añaan?
Gaynde même gaynde. Très bien, xar mi mën nga ko yar ci kër gi, dugg ci kër gi mu mbëkk la. Mbëkk googu mu lay mbëkk noonu, ci deretam la nekk noonu. Waaye tey boo teg wala mu mbëkk ñaari xar, ñetti xar ci biir gétt gi, mais boo tegoon ngooñ mi ñoom ñëppay lekk, amul problème. Amul problème boobu.
Du sase kenn, du ne kenn.
Waaw, Yéenewul menn xar, waaw.
toppal fële.
Mën na laa mbëkk fii léegi ñu tegal leen léegi ngooñ, ñu fàtte mbëkk ma. Ñu nga ca ngooñ ma.
Quand même.
Nit nag moom day boole soxor ak añaan.
Déggal loolu.
Waaw, nit moom dalay añaane ba noppi di xool soxor ba noppi boole xool ni muy daggee say tànk.
Waaw, yàlla na yàlla def kañaan ñu néewal ko doole bu baax.
Amiin.
Xol yëpp àndandoo, ah, xel yëpp àndandoo, ñu àndandoo ndax mbooloo mooy doole. Mooy li ma wax léegi, oustaz Maodo Faye, dafa mel ni ñun suñu borom jagleel nañu lépp ci lu baax.
Dëgg la.
Waane on n'arrive pas à être parmi les premiers.
Dëgg la, dañ koo am ba noppi te téye ko. Léeg-léeg rawatina sax léeg-léeg nga am ko ba noppi te doo yëg ne am nga ko. Maanaam lii tax a jëm ci kanam lépp Afrique am na ko. Bu ma gënee yaatal angle bi sax, lii tax a jëm ci kanam lépp Afrique am na ko. Waaye léeg-léeg nag li la téyee ba doxuñu, loolu la ñuy wër, loolu la ñu war a xool mooy lan. Maodo tudd na ci benn léegi muy soxor. Xam nga soxor ak iñaan ñaari baat yi bokkuñu. Iñaan mooy koo xamante ne nit ki daa am xéewal nga bëgg mu ñàkk ko. Moo tax dañuy wax ne képp ku am xéewal am nañu la iñaane.
C'est sûr.
Bi Sénégal di football am na fii ñoo xamante ne ay sénégalais lañ dëkk ci réew mi, mosuñ koo génn sax, waaye bëgguñu woon Sénégal gagné.
Waaw, dañoo añaan rek.
Ndax rek seen ay yëg-yëg yi personnel.
Añaan. Añaan rek.
Waaye nag bu ndam li xasee ba ñëw, gannaaw ñu bëggoon ndam li ñëw dafa ëpp, loolu da koy Waaw, ba sa añaan day fay.
Sa añaan day fay.
Waaw, Du feeñ.
Xam nga léeg-léeg am réew bu fekkente ne dañoo nekk ci lambi golo, xam nga lambi golo dañ daan woy naan lambi golo ku jóg daanu golo yaa ko moom. Ñun léegi bu ñu tollee foofu nga xamante ne ci lamb jooju lañ nekk, mooy ku jóg rek nga film daanu. Léegi kenn du dem, ñun ñëpp ami tànk, waaye ku jóg rek mbooloo mi li ñu njëkk a def mooy nan lañ lay féele. Ñëppay kotomu say tànk laxasu la ba sab dox day yeex. Moo tax li ngay tudd ay intellectuel boobaa kenn duñu ko ëppale, waaye pour ñu dem day jafe. Ñu am ay vision ci réew mi war koo yóbbu ca kanam dafiy bari, waaye réew mi du mën a dem ca kanam. Ay boroomi xam-xam dañ fiy bëri, waaye duñ mën a jàngale lu nit ñi dégg. Duñ leen teg sax ci place bi ñu mën a jàngalee loolu. Ay techniciens dañ fiy bari, waaye duñ mën a liggéey, parce que comme lambi golo la, ku jóg daanu, ku jóg ñu teq nga daanu rek, kenn du dem.
Yàlla nañu yàlla musal te jàppale ñu bu baax a baax. En tout cas ndam lii nga xam ne gaynde yi, Lions yi indil nañ ko Sénégal, muy une première, li tubaab naan inédit, ah, yàlla na sax ci xol yi.
Amiin, amiin.
Ba nga xam ne xolu kañaan yooyu noonu danañ fi gën a néew doole. Bu ko defee suñu xol bu ñu ko boolee rek, def naa lépp li nga xam ne wax nañ ko ci xéewal te suñu borom jagleel ñu ko, ñu jël ko def ko au centre, bu ko defee ñu daal day jëm ca kaw ca kanam. Du noonu, oustaz?
Incha Allah, loolu rek la ñuy ñaan, yàlla ñu ko yàlla defal itam.
Wallaahi, wallaahi. Dellu félicité Lions yi.
Bu baax.
Wane itam dellu bàyyi xel ci ñi nga xam ne ñu ngi fi woon te jóge fi. Ni ma ko waxee sànq, bëri na ñu bëggoon lii, Jëluñu ko wala fekkeewuñu ko.
ñoom Thiam. Bruno Metsu.
Occasion la, voilà, ñu bàyyi xel ñi fi jóge ñëpp également di leen ñaanal.
Mais Nicolas, War nga am benn tomb ndax ñooñu say xarit lañu. Mooy xale yu ndaw yi.
Waaw, ak tout tànk yi.
Da ngay gis ku jëre, gis maa gis xale bu yore 10 dërëm. Mu ne dama bëgg a jënd peinture pour peinture fii.
Ndeysaan.
5 ans la sama yaram doon daw.
Ah, ñoom dañ doon supporter xale yi.
Xale yu tuuti quoi, daw dugg ci biir. Non, non, mais
Ñoom moom yëf
xale, waaw, xale yu tuuti, c'est-à-dire da leen di jaral lu nekk. Alors que li ñu ci xam bëriwul, mais c'est
daf ma touché trop.
Ah, loolu.
Mais après la fibre patriotique n'a pas C'est-à-dire li nit ki di yëg ku nekk,
Voilà, waaw. Xale yu ndaw ndeysaan, ndeysaan, dama leen mujj yërëm, ndeysaan.
Wallaahi.
Non, non.
En tout cas mbégte bi lee du ma ne mosuñu ko am de, wante dina néew lu ñu ko am ci biir réew. Moo tax gars yi daal, Sadio Mané et compagnie, ñu ngi leen di dellu di leen delloo njukkal bu baax a baax a baax ak di leen gàcce ngaalaama bu baax a baax, et que seen ndam lii le inspiré toute une jeunesse et toute une génération pour que ñu xam ne également mbir yi warta yomb, balaa moo neex foog mu jafe, et puis ñu bañ di gaaw a décourager, et puis ñu garder espoir saa su ne, et puis lépp looy téye nga téye ci ba mu dëgër këcc. Bu ko defee ndam li bu ñëwee day Gën a neex parce que bu jafee, ndam li bu dikkee def naa day gën a neex.
Dëgg la.
Waaw, am na solo. Jërëjëf Alaaji Mbacke Sylla.
Waaw, jërëjëf Nicolas. Xam naa itam nag ñi remercier ka sant ñun waa commission xon ci lañ war a bokk, ndax itam wax naa ko ba sonn, Maxtaar ba nañu woo, ndax ñu nit sonn Waa Job nañ Maxtaar, monsieur le ministre, man lu ne daj naa ko ci.
Job ngeen job bu nice.
Ah, man mii kay dañ ñaa ci lu ne, waaye loolu
maa Maodo di dugg xalwa di kii te it nag yooyu dafa soxla ay weexal. Président ci kanam dana dalal gaynde yi, defal leen ay teraanga yu bari ñoog seen i mbokk. Waaye ñun waa commission xon bu ñu fàtte.
dëgg de.
Gis nga Nicolas, li Maodo di wax ci xale yu ndaw yi, li ci benn minute li ci jar a bàyyi xel mooy man damay fàttaliku avant may dem daara ja, bu ma juumut Sénégal 92 la wala lu ko jiitu, am na max yoo xam ne dama koy fàttaliku muy dellu si waat sama bopp bi. Maa ngi fàttaliku Cheikh Seck mi góol, fu mu mas a jàppe benn bal jóg, ñu naan Cheikh Seck a ngi soox, ña góol baa ngi soox de. Fi mu ne commentaire ya nekkoon ña nekkoon ca saal ba, mënatumaa xam ñan la ca Joal Fadiouth. Waaye ba nëga ni image yooyu day faral di dellu si waat ci sama bopp, ma di ko fàttalikuwaat pour nga xam ne xale yi dañ ci am wàll. Léeg-léeg nga jàpp ne xamuñ ci dara, mais fo yëfu xale la. Donc mag am foom njariñ ya lay xool, xale nag bànneex la ciy xool. Moo tax xale yi di jooy, xale yi di kii. Am na mag ñoo xam ne sax li leen ci tax a sonn mooy seen doom yi. Soose mii dama ko ne max bi noo ko dundee, mu ne ma man awma ci pression lool, mais xale yi ci kër ga vraiment ñoom Iran mu ndaw ni ñuy waajale max bi, loolu moo ma stressé. Loolu lu am solo la.
Walaay, am na solo.
Commission xon de.
Waaw, waa commission xon duñu leen fàtte. Jërëjëf Maodo Faye, jërëjëf Mbacke Sylla. Dellu di leen sant, di leen gërëm, di sant ak di gërëm mbooleem sunu mbokki auditeurs yi ki internet. Gis nañ cofel gi ngeen am ci ndekki li, émission nandite yi. Ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax. Sponsor yi ñu gungee saa su ne di ñu dooleel itam, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Sunu ay partenaires médias, fàttewuñu leen. Merci à vous tous en tout cas d'apprécier ce que nous faisons. Am na solo bu baax a baax. Ñu ngi leen ci sant, di leen ci jaaraama ak di leen ci jaajëfal. Démb la ñu doon fàttaliku Cheikh Anta Diop. Ñene woon démb ca Cheikh Anta Diop di fa concert, ñoom itam waroon nañ bàyyi xel ci ne ñu ngi fàttaliku Cheikh Anta Diop, ndax Cheikh Anta Diop na mu inspiré génération, noonu la Lion de la Teranga inspiré yeneen génération. Tey lépp histoire la, n'est-ce pas? Jaa ngeen jëfati, merci beaucoup à tous. Visez la lune, salut et à demain.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Ñu dem.
Tàngal bége jinjeer, boisson punch, ndoxu waalo ñoo leen doon may seen émission ndekki li.